بركة الذي الوجود والخدم
قد وجب له لنا القدم، بركة الذي الوجود والقدم.
Université Xaadim Rasul bu Touba, université la bu ñu taxawal ci gisin ak njàngaleem Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba. Gisin boobu mooy jaamu Yàlla ci sàkku xam-xam ak jëfee, tey sàmmoonteeg yar ak jikko yu rafet. Gisuñu Cheikhul Xadim boobu moo sabab mu sanc dëkk bu sell bi di Touba, nga xam ne li mu ci jublu woon mooy mu nekk barab bu ñuy sàkkoo xam-xam bu sell te am njariñ, barab bu ñuy gindikoo ci diine ak bu ñu mën a jaamoo Yàlla ci anam yu gën a jàppandi. Ni mu ñaanee boromam ci xasidaam googu di Matlabul Fawzeyni, muy wajxalhu dabban maskana taallumi wa mawdial fikrati wa tafahumi wa maskanal irshaadi wa taalimi wa maskana taswibi wa tafhimi. Te mooy: suñu Boroom, maa ngi lay ñaan nga def sama dëkk bu sell bii di Touba mu doon faw barabu sàkku xam-xam, barabu settantal ak dégg xam-xam. Maa ngi lay ñaan nga def ko moom sama dëkk bu sell bii di Touba barabu gindiku ak jàngale, barab bu ñuy tegee nit ci yoonu njub. Mu dellu xam ne suñu Boroom defal na ko ci dëkk bu sell bii di Touba daara ju mag joo xam ne bépp xam-xam bu am njariñ bu nit mën a sàkku rek dina ko fi fekk. Bil Mustafa lii banal xuddoosu madrasatan biha yazulul aza wal jahlu wal kabadu. Suñu Boroom tabaxal na ma ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daara joo xam ne dina dàq lor, réer ak féeteerlu. Looloo waral xalifaam bu tedd bii di Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke, Yàlla nañu ko Yàlla fayal, sumb ci dëkk bu sell bii di Touba université bu mag, muy daara ju féete ci njàng mu kawe mi. Ginnaawam Sëriñ Saliou Mbàkke moom it, Yàlla nañu ko Yàlla fayal, am lu mu àggale ci naal wu tedd woowu ba njàng mi mën a tàmbali. Naal bu am solo boobu nag moom la Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke mi fi nekkal tey Sëriñ Touba, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, fas yéene àggale sof ci tànk njiitam yu tedd yooyu liggéey bu rëy bu mën a jëmmal bu baax seen yéene ju sell ji ñu amoon ci Touba.
ربنا سميع وبصير ومتكلم وجاد.
Université Touba mi ngi tënku ci ñetti ponk yi: alxilmu naafix, alxamalu saalix, al adabul mardiyu. Te mooy xam-xam bu am njariñ, jëf ju baax te sell, jikkoy rafet ak teggin yu ñu gërëm. Université Touba nag dafa fas yéene bokk ci université yi gën a mag ci àdduna bi ci wàllu njàngale mu wéeru ci pas-pasu diine ba noppi ubbeeku ci àdduna, ci wàllu gëstu ak suqali réew mi ak àdduna sépp, ci wàllu tasaare lislaam ak njàngaleem Serigne Touba. Looloo waral mu bokk ci jubluwaayu université Touba yi ëpp solo: fexe ba jàngale bépp xam-xam ci diine wala ci àdduna bu mën a jariñ doomu aadama te sukkandikoo ko ci lislaam ak li Serigne Touba jàngale. Fexe ba jariñ ñi dëkk Touba, jariñ waa Sénégal ci xam-xamu diine, waaye it di leen former ci bépp métier wala liggéey bu leen amal njariñ te mën a suqali dëkk bi di Touba, waaye jëme kanam yoonu murit ak réewum Sénégal. Fexe ba lépp lu ñuy jàngale ci université bi dëppook suñuy gëm-gëm ak suñuy pas-pas te mu dëppook fi àdduna toll ci xam-xam ak xarala. Ngir taxawal université Xaadim Rasul bu Touba, dinañu ko liggéey ci ñaari phase. Phase u njëlbeen gi dinañu yam ci yenn faculté yi ëpp solo. Phase bi ci topp ci la ñuy soog a yaatal bu baax li mu faculté yi te boole ci yeneen xeeti xam-xam yi ñuy jàngale ci université yu mag yi ci àdduna bi. Loolu tax na phase bu njëkk bi ñi ngi ko fas yéene liggéey ci barab bi Serigne Abdou Lahad Mbacke di ñetteelu xalifa Serigne Touba tànnoon ngir tabax fa université bi. Ci pàkk bu sell boobu toll ci 20 hectare ak 3, ci la Cheikh Sidil Muxtaar Mbacke mi fi nekkal Serigne Touba, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, fas yéene def juróomi xaaj yi nar a njëkk ci université bi: Institut préparatoire du Coran et des sciences religieuses, te mooy daara ju ñuy waajale ndaw ñi war a dugg ci université bi te mu jëm ci njàngum alxuraan ak xam-xamu diine. Faculté des études islamiques, te mooy daara ji ñuy jàngalee xam-xamu diine yi. Faculté d'agronomie et de technologie alimentaire, te muy daara ji ñuy jàngalee xam-xamu mbay ak li ci aju. Institut supérieur de formation aux technologies et aux métiers, te muy daara ju ñuy jàngalee njàngum métier. Service administratif mooy barab yi ñuy saytoo université bi. Institut préparatoire du Coran et des sciences religieuses mooy daara ju ñu lëkkaleeg université bi te ñu ciy waajale ndaw ñi war a dugg ci université bi te ñu jagleel ko njàngum alxuraan ak xam-xami diine. Li tax a jóg institut boobu mooy fexe ba suuxat ndaw ñi war a dugg ci université bi ëllëg te ñu jaarale leen ci njàngum cosaan, te mooy njàngum daara ak majalis. Jëmmal bu baax ci université Touba njàngum alxuraan ak xam-xamu diine ni ko Serigne Touba bëggee woon ak ni ñu ko baaxoo ci bépp daara ju ñu mës a taxawal ci yoonu murit. Fonk gi Cheikhul Khadim fonkoon alxuraan ak xamle gi mu xamle ne bépp xam-xam bu sell te am njariñ ci téereb sunu Boroom bi la soqi ko, moo waral ñu fas yéene jiital ci université Touba mokkal ak bind alxuraan boole kook xam-xami diine yi balaa ñu ciy teg yeneen xeeti xam-xami àdduna yu am njariñ.
Taxawal daara ju mag ju aju ci ki fi nekkal Serigne Touba, ju mën a jàngal ndaw ñi alxuraan ak xam-xami diine ci lu ñu leen dul fayu dara. Institut préparatoire boobu am na ñaari daara ci biir: institut coranique Daaru Alimul Xabiir ak centre de formation en sciences religieuses. Institut coranique am na internat bu mën a jël lu toll ci 1000 xale, di leen tàggat ci mokkal ak bind alxuraan ak yeneen xam-xam yi aju ci téere suñu borom bi. Centre de formation bi ab majalis la bu mën a jël lu toll ci 1000 waxambaane, di leen tàggat ci xam-xamu diine, di ko sukkandikoo ci téere Serigne Touba ak yeneen téere xam-xam. Institut coranique ak majalis bi dinañu am ay bibliothèque ak ay infothèque yu dëppoo ak jamono te xarala, yu ndongo yi di mën a jëfandikoo ngir yombal seen njàng. Étudiants yi jànge ci biir université Touba bi nag mën nañoo jóge ci daara ak barab yu wuute fu ci mel ne yii ñu leen di limal. Institut préparatoire boobu muy barab bi ñuy waajale xale yi, école arabe privée yi, école publique yi, daaray cosaan yi ak majalis yi, wala yeneen université yi wala école yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Bokk gi mu bokk ci système scolaire bu Sénégal nag tax na diplôme yi génne ci université Khadim Rassoul di ay diplôme yu valable yu état Sénégal ak yeneen université yi reconnaître. Kon képp ku génne ci université Touba mën ngaa dem ci yeneen université ci Sénégal wala bitim réew. Faculté des études islamiques, te ñu koy wax kulliyatul dirasatul islamiya, mooy faculté bi ñuy jàngalee xam-xamu diine yi. Fonk gi Serigne Touba fonkoon xam-xam yooyu moo waral faculté bi bokk ci ëpp solo ci université Touba. Bokk na ci jubluwaayam yi ëpp solo, képp ku jàngati arab wala xam-xamu diine ci réew mi te bëgg a génn dem bitim réew, di nga mën a yam ci université Touba. Cours yi ñi ngi koy joxe ci salle de classe ak amphithéâtre bu faculté bi. Amphithéâtre boobu nag ab salle de conférence bu yaatu la te mën a def lu toll ci 1000 doomu aadama, te ñu fas ko yéenee jëfandikoo ci yeneen xew-xew yu diine yu mag yi am ci dëkk bu sell bi di Touba, yu ci mel ne màggal. Faculté bi dina mën a jël lu toll ci 1000 étudiant ci njëlbeen, te dina am ci biir yi ñu leen di limal: juróomi département, ñaari institut, benn centre de recherche. Juróomi département yooyu nii lañu ko fas yéene tëralee: département bu tawhid, département bu alquran ak hadis, département fiq ak hanuun, maanaam droit islamique, département tasawuf ak muridiya, département làkku arab ak littérature. Ñaari institut yi nag nii lañu ko fas yéene tëralee: institut de langue et de traduction, te mooy daara yi ñuy jàngalee làkk yi, institut de finance islamique et de gestion, te mooy daara yi ñuy jàngalee ni ñuy saytoo alal ci lislaam. Centre de recherche bi nekk ci faculté bi mooy barab bi ñuy fas yéenee saytu bépp gëstu bu jëm ci yii xam-xamu diine yi, ndono lu am solo li fi Serigne Touba ak mag ñi bàyyi, dundal làkki réew mi ak yeneen fànn yu bari. Centre de recherche boobu dina am ay laboratoire de recherche, benn centre de documentation ak ay bureau. Faculté d'agronomie et de technologie alimentaire faculté la buy jàngale xam-xamu mbay ak yi ci aju. Li waral ñu taxawal faculté boobu mooy solo si mbay yàgg am ci yoonu murit ak njariñ li mu am ci suqali réew mi. Faculté d'agronomie bi mën naa am lu toll ci 500 étudiant ci tàmbali, te dina am lu toll ci juróom benni département: production et technologie végétale, te muy xam-xam bi jëm ci wàllu gàncax; production et technologie animale, te muy xam-xam gi jëm ci wàllu càmm; science du sol, mooy xam-xam bi jëm ci wàllu suuf; génie rural, di xam-xam bi jëm ci wàllu mbay; agroalimentaire, te muy xam-xam bi jëm ci wàllu dund; science environnementale, te muy xam-xam bi jëm ci wàllu alam gi, maanaam environnement. Faculté d'agronomie bi dina am ay laboratoire, benn amphithéâtre bu yaatu bu mën a jël lu toll ci 500 étudiant ak i terrain d'expérimentation, maanaam tool yu ñu mën a tàggatee étudiants yi. Institut supérieur de formation aux technologies et aux métiers. Li tax a jug institut supérieur de formation aux technologies et aux métiers mooy fexe ba tàggat ndaw ñi ndax ñu mën a am ay formation yu dëgër, rawatina ñi dëkk Touba ak feneen ci biir Sénégal. Loolu bokk ci li gën a mën a wàññi ñàkkum xëy tey suqali réew mi. Institut bi mën naa am lu toll ci 500 étudiants te dina am juróomi unité de formation yi ñu leen di leeral: artisanat, maanaam lu jëm ci menuisier, maçon, peinture, décoration, sérigraphie, ñaw, tapissier, wuude ak yeneen; mécanique, électronique, informatique ak commerce, muy wàllu jënd ak jaay. Institut bi dina am ay atelier ak benn amphithéâtre bu yaatu bu mën a def lu toll ci 500 étudiants. Université Khadim Rassoul yamul rek ci ay faculté ak i institut, ndax dina am yeneen bâtiment yu bari yu ñu jagleel ñi ciy liggéey ak lépp lu université bu dëppook jamono war a am, incha Allah, lu ci mel ni yi: rectorat, maanaam ñiy saytu ak a doxal université bi, ñetti amphithéâtre, Muy ay saal yu yaatu, benn bi toll ci 1000 place, te ñu mën caa amal yeneen ndaje yu mag yiy xew ci dëkk bu sell bi di Touba, ak yeneen ñaar yu toll ci 500 place. Bibliothèque bu toll ci 1500 place te mën a jël ay téeméeri téeméeri junniy téere. Campus numérique ak infothèque, maanaam ay ordinateur ak yeneen jumtuwaayu xarala te yombal gëstu ak njàng mi. Ay saal yu ñu mën a enregistrer cours yi ngir jàngal ñu sori te ñu koy wax e-learning. Connexion wifi bu mën a tax étudiants yi di connecté internet te duñu fay dara. Énergie solaire bi jóge ci jant bi. Campus social bu 1000 étudiant mën a dëkk. Ay barab yu jàpp ni ñu mën a dalal gani université bi. Ñaari restaurant, benn bu toll ci 1500 place ak beneen bu toll ci 1000 place. Espace vert yu yaatu te bari garab yu naat lool. Penc yu yaatu yu ñu mën a amale ay ndaje. Centre de santé di barab buy saytu wàllu wér-gi-yaram. Juma ñu mën cee dundal waxtu juróom. Espace commerciaux yu étudiants yi mën a jënde lépp lu ñuy soxla. Bu Yàlla defee phase bu njëkk bi àgg, dinañu gën a yaatal liggéeyu université Touba ci phase bi ci topp. Moo waral ñu fas yéene taxawal beneen campus universitaire ci beneen barab bu yaatu ci Touba. Ñu fas fa yéene amal yeneen faculté yu bari yu jëm ci fànni xam-xam yu am solo te dëppook jamono.
سميع وبصير ومتكلم وجاد بقصور.